Sonko dafa mel ni génn bi bett na la de.
Bettuma.
Mais est-ce que gars yi gëm nañ ko?
Li ëpp ci sénégalais dañ ne lii gëmuñu ko.
Léegi limal ñi la doon jàppale ci kaso bi.
Su ma naree lim damay juum.
Waa lan ngay wax waa Sénégal?
Ñaan yi ma yónnee yóbbante ma ko.
Waa loo leen ciy wax?
Loolu feesal na sama xol trop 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 trop.
Dafa mel ni nag Macky xoqatal na leen ci kaso bi ba ngeen sonn.
Macky Sall xoqatal gi muy xoqatal dafa war a xam ni ñun loolu yëngaluñu.
Mais est-ce que nekkul doon la jéem a tiital?
Man Macky Sall mënumaa tiital.
Waa su ngeen si desoon yéen ñaar kese ngeen wéet nag.
Su doon moom ak man rek ñoo ci des bët ak bët.
Waa lan lay def kon?
Léegi ñu gis ñuy ñokkali.
Ñoqali nag Macky nag daa mel ni dalaa respecté wul nag.
Macky Sall daf ma war a respecté, ma respecté ko. Su ma respecté wul duma ko respecté.
Pour yow sa jàpp bi kan moo ko jiite?
Macky Sall moo ko jiite.
Léegi ni nga xëyee xëy rek ñu ne bàyyi nañ la nii nga yaakaar ne yombul.
Loolu gàcce la.
Non, romb na gàcce kay.
Tey àdduna yépp a ngi ñu tiim di reetaan.
Léegi yow comme génn nga lan nga indaale?
Mooy naxe bi jeex na.
Jomaay dafa mel ni affaire yi jeex na de.
C'est fini tout ça.
Mais mbaa du ngeen delluwaat?
Xalaatuñ ko sax.
Waaye léegi dama bëgg Ousmane Sonko ñëw sama kër fanaan fi tey, doo ko ko wax.
Sama jikko sénégalais daf may dab, dama ciy maandu.
Ousmane doo ñëw sama gaale tey.
Ñëwuma.